اللهم صل على محمد وآل محمد.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Abil Xaasimi Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibina tahirin. Ñaata minute? Wa ala alihi tayyibina tahirin warasati nubuwa wa risala. Allahumma lan awwala zalimin zalama aqa Muhammad wa ala Muhammad wa axira tabi'un lahu ala zalik. Allahumma isabata allati ja'adat al-Husayn wa shay'at wa bay'at wa tabat ala qatlih. Allahumma ilanhum jami'an. Mbokk yi, ñu ngi tey jii juróom-ñaareelu guddi, septième nuit. Ah, loolu la de, ñu ngi nag septième nuit. Kon suba mooy nekk septième jour ci histoire Karbala. Septième jour bi daf ci am importance bu capitale, ndax ci septième jour bi ci la soldaaru Yazid yi Ubaydullah Ibnu Ziyad yónni woon jël décision définitive que léegi ñoom dañ rey Imam Hussein. Ci lañ jël décision ne Imam Hussein moom du jóge Karbala, du fa jóge. Bi ñu jëlee décision boobu pour appliquer ko, première partie bi ñu njëkk a jël, première décision bi ñu njëkk a jël ci loolu mooy sa noon soo xamee ne jàmbaar la, bala ngaa xeex ak moom da nga koy affaiblir, da ngay néewal dooleem. Loolu ci stratégie seytaan la bokk. Ñoom ñëpp ñi daje woon foofu xamoon nañ ne ñi ñuy war a jàkkaarloor ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy sëtu yonent bi, ñooy sëtu Ali ibn Abi Talib, jàmbaaru góor gi. Xamoon nañ ne tamit saaba yi Imam Hussein àndaloon li ñuy néew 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 54 personnes ci kaw suuf jamono jooju amul ku leen gën a nekk jàmbaar. Am na ñenn ci ñoom ay mag lañu woon, ku ci mel ni Muslim ibn Awsaja ëppaloon na 80 di dem, demoon na ba mënatul dox ba sëgg. Mais ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ nekkoon na saaba jamono Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na saaba ci imam Ali, nekkoon na saaba ci imam Asan. Xamoon nañ ne ku ci mel ni Abi ibnu Mudair la même chose. Xamoon nañ ne ñooñu ak détermination bi ñu am ak jàmbaar ñi ak gëm gi ñu gëmoon imam Hussein ba fese ne weccee seen bakkan ak weccee imam Hussein, xeex ak ñoom du yomb, ndax ñoom seen nombre bari na, 30 000 personnes lañu. Mais xam nañ ne ñii suñu jàkkaarloog ñoom dina metti ci ñoom. Moo tax première décision bi ñu jël mooy ñu ne du ñu naan ndox. Ñu daal di jël ay soldats ñu dem jalonné ji dex ba, daal di joxe ordre. Umar ibn Saad joxe ordre. Ordre bi mu joxoon soldats yi mooy lan? Mooy dex gi yéefar na naan, yahud na naan, chrétien na naan, xaj na naan, mbaam xuux na naan, ku bëgg naan ba mu na naan ba mu des ñaari nit, ñaari catégorie, ñaari nit la waxoon ne bu ñu naan. Nee na képp koo xam ne da ngaa am deret yonent bi bul naan, képp koo xam ne da ngaa ànd ak ñoom di seen chiite doo naan. Bi ñu defee loolu moo tax septième jour, huitième jour, neuvième jour ba ca 10e jour bi presque ñi àndoon ak Imam Hussein, soldats yi doon xeex yëpp daanaka kenn lekku ci, kenn naanu si. Ñu ngi àndoon ak mar, àndoon ak xiif. Ku ci mel ni Bureer Alhamadaani, bi mu demee ba gis ne situation bi doy na waar, Bureer dafa nekkoon benn guerrier boo xamante ne dafa nekkoon jàngkatu alxuraan bu mokkaloon alxuraan, nekk xaafisul xuraan, nekk jàmbaar goo xam ne foo natt jàmbaaram.
Weesu na ko. Même bi leen alxuur encerclé ba ennemi yi di leen menacé, moom rocc na jaase ba ne dama leen di song. Imam Hussein moo ne ko jotagul, looloo ko calmé. Mais bi mu gisee situation bi daal ba gis ne ndox amul, xale yaa ngi mar, jigéen ñaa ngi mar, ñëpp a ngi mar, mu jël décision ne moom day dem uti ndox, daal di jël rek outre bi jubal ci dex ga. Bi mu eggee, soldaar yi daal koy baare, ne ko doo egg ci ndox mi parce que boo xeex bi commencé gul, doo laal ndox mi. Mun leen ndox mi de diggante yéen, diggante man ak ndox mi, seen bakkan moo ci nekk ak sama bakkan. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, mu song leen, repousser leen, dem ba ca dex ga tànk ndox. Mu tànkee ndox nag di ñibbisi, ñu song ko, muy xeex lu mu mën, di xeex lu mu mën, di xeex lu mu mën, ba jaabal fas bi ba dem egg. Biñ koy gis nag mu ngi yor, mu ngi gàddu mbuusu ndox mi, daal koy mu nekk si ginnaawam. Bi ko nit ñi, xale yi gisee, ñëpp ñu ngi génn di ko gàttandu si, naan ah, sunu jàmbaaru baay bi Burayr alhamadaani indil nañu ndox. Ndekete yoo Burayr bi muy xeexee gaa yi, tiré nañ ko ay flèche ba outre bi mu yoroon bi defoon ndox yi bënn na ba ndox mi jeex na tuur, mais tàngoor ak yaram beeg yëpp tax na yëgu ci dara. Mais bi mu ñëwee ba ñëw ba egg ci xale yi ne leen ah, indil naa leen ndox, bu ubbi rek ci la xool ndekete dara desatu fa. Ci la découragé, sëngam jooy, daal di gëm nag, gën a gëm li nga xamante ne moom la leen imaam Hussein waxoon, jële ko ci maam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne dinañ ko rey, te suñ koy rey day fekk mu mar. Li waral mar boobu moo tax, li waral mar boobu mooy doomu aadama mënut a dund te lekkul, te lekk li ci gën a yomb te gën cee am solo mooy naan, mooy ndox. Yàlla subhaanahu wa taala li tax mu bàyyi ñu rey imaam Hussein fekk dafa mar ak njabootam, dafa bëggoon képp koo xamante ne tiim nga ndox nga xalaat maru imaam Hussein, xalaat maru waa këram, xalaat maru saaba yooyu. Pour que lan? Pour que le souvenir de l'imam Hussein demeure immortel dans le cœur des vivants. Parce que nit mënut a dund te naanul. Ñu ne l'eau est source de vie. De la même manière que l'eau est source de vie, l'imam Hussein est source de vie. Loolu la Yàlla doon jàngale, ne ni ndox nekkee loo xamante ne su dul moom dund du am, moom mooy joxe dund, noonu la imaam Hussein di joxe dund. Ndax ñaari dund moom moo am, mooy dund bii ngay dund mooy dund matériel, ak xol buy dund. Xol buy dund mooy xol bi nga xamante ne imaan moom moo ci nekk. Te imaan mënut a nekk lu dul baasu imaan mooy bëgg yonent bi ak kaw ak waa këram. Moo tax benn boroom xam-xam bu mag ne la base de la religion islamique, c'est l'amour envers la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dañuy wax usulu diin, usulu diin yi ñuy wax nii, yi ñuy jàngal, yi ñoom Malick Mari di wax ak ñoom Cheikh Taha ak ñoom Cheikh Mourtada, loolu usulu diinu charia la, les sources de la religion, mais ci charia. Mais usulu diin dëgg-dëgg ci xaqiqa, usulu diin maanaam li nga xamante ne moo basé, moom moo ci la diine l'islam yépp di balle, mooy nga bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne donc la source fondamentale, le fondement principal de la religion musulmane, c'est l'amour envers la famille du prophète. Mu ne de la même manière que la plus forte expression de l'amour, c'est de se sacrifier pour la personne qu'on aime. Mu ne Mawlana nee na ñëpp comprendre ne Imam Hussein du Yàlla moom moo décidé ne moom du naan, noonu lay faatoo. Loolu suñ ko déggee noonu rek day mel ni kon li xew foofu yëpp prédestination, Yàlla moom moo ko décidé, nit ñi amuñu ci benn responsabilité. Mais comme que ndox maa nga fa, Imam Hussein ak njabootam ñi leen tere ñu naan ndox mi, ña leen indi foofu, ña préparé terrain ba ba loolu mën a am, parce que su doon ñoom ba jox nañu leen seen àq ba ñu nekk ay xalifa, kenn du leen mën a fontoo ba di leen yóbbu foofu di leen tere ndox. Nee na ñooñu ñoom ñoo leen rey. Nee na bu kenn yaakaar sax ne Imam Hussein ña nekkoon Karbala rek ñoom ñoo ko rey, bu kenn yaakaar ne Imam Hussein Shimr moo ko rey, mais c'est toute une communauté qui a tué l'imam Hussein. Umma bu mat sëkk moom moo rey Imam Hussein. Yàlla nag dafa def ci doomu aadama ay mbir yoo xamante ne moom mooy tax muy mën a fàttaliku, ndax diine lépp fàttaliku, te nit mbir yooyu bokk na ci ndox, parce que nit fu mu toll day soxla ndox.
Donc rey boobu ñu rey Imam Hussein, te biñ koy rey dafa mar naan, day tax képp koo xamante ne gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, bëgg nga ko, heure boo yoree ndox nga xalaat maru Imam Hussein ba. Soo xalaatee maru Imam Hussein, xalaat li nga xamante ne fa la Imam Hussein jaar ba ñu rey ko, mu daal di fekk mu moom mu ngi mar. Soo naanee ndox moom nga sant Yàlla subhanahu wa taala, ba pare nga daal di rëbb ñi nga xamante ne ñoo rey Imam Hussein, ba pare daal di wuyu, daal di wax asalaamu alal Hussein wala Ali Ibnu Hussein wala awlaadi Hussein wala ashaabi Hussein. Nii ñuy ziyaara Imam Hussein, ba pare ñaan Yàlla mu daal di rëbb ñi nga xamante ne ñoo rey Imam Hussein. Kon en résumé, doomu aadama bi jullit fépp fu mu toll, comme moom du mën a bañ a naan ndox, comme fépp fu mu toll flamme boobu, maanaam loolu moom moo koy animé, loolu moom mooy nekk si biir xolam, imaan bi loolu moom moo koy dundal. Ñaar yooyu moom moo koy dundal. Ñaar yooyu moom mooy nga wane sa mbëggeel ci Imam Hussein, ba pare wane ne yow sori nga, bañ nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo rey Imam Hussein ak ñi leen préparé. Parce que nag munoo bëgg nit ba pare bëgg kaka rey, munoo bëgg waa yonent, waa kër yonent bi ba pare bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen rey. Ndax démb wala barki démb, toujours heure bu ma demee fenn ne ñun ñooy taalibe waa kër yonent bi, ñun ñoo bëgg waa kër yonent bi, ñu ne ñu déedéet, gënu leen ñoo bëgg fenn waa kër yonent bi, ñun ñëpp dañoo bëgg yonent bi. Man leen waaw, li wane ne ñun ñoo leen ko gën a bëgg waa kër yi, ñun ñoo leen topp, tey jii ñun ñoo leen di dëjal, yéen ñi ne yéen a ngi leen bëgg, yéen a ngi ci leneen. Ñaari position ngeen am, ñenn ñi faalewuñu, xamuñu sax luy Ashura, seen yoon nekku ci, ils sont indifférents. Mais nooy bëgg nit mu nekk ci naqar, yow naqar boobu yëngalu la, ak ñi nga xamante dañoo jël bis boobu nag def ko bisu feet, ba pare dañoo bëgg waa kër yonent bi. Kon foofu mbëggeel amu fa. Te mbëggeel nee nañ bi gën a fort mooy nga dem ba nga xam ne li nga am yow, li gën a cher, li gën a am fayda, li gën a am valeur, da nga koy joxe ngir ki nga bëgg. Loolu la saaba Imaam Hussein jëf, dañoo jël li ñu gën a bëgg muy seen bakkan, daal koy jox Imaam Hussein alayhi salaam. Moo tax ci ziyaara waaris, suñ demee ba ca fin ba suñuy ziyaaree shuhadaaw Karbala, ñu naan yaa laytani kuntu maakum fa afuuza fawzan azima. Bëggoon naa fekke Karbala ànd ak yéen, daal di am victoire bu mag boobu ngeen am, ndax matala ngeen yéen ñii li ngeen diggee woon ak Yàlla, wuy ngeen ci woote bi Yàlla waxoon xul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Maanaam li Yàlla waxoon ne yonent bi wax leen ñu laajuma leen benn récompense lu dul ñu wan ma seen bëggeel ak seen cofeel ak li ñu topp waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ñu demee ba fukkeelu guddi bi, nga xam ne suba mooy yowmul ashura, ci guddi ashura bi, Imaam Hussein fekk testé na encore, testé na ay saabaam. Yàlla su la bëggee dalay nattu. Gis nga le mot nattu bi olof yi di utiliser mooy épreuve, mooy épreuve comme ni ñuy waxee épreuve baccalauréat, épreuve BFM, épreuve nangam, épreuve soo ca paree da ngay am diplôme. Ñi Yàlla bëgg ñëpp def leen épreuve. Wa izibtala Ibrahima rabbahu bi kalimaati. Gis nga même gis nga digg yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla éprouvé na ko, yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Yuusuf, yonent Yàlla, yonent yëpp Yàlla daf leen di éprouvé. Ñi nga xamante ne dañoo nekk ci Siddiq, ci siddiqin yooyu, siddiqoon yooyu nga xamante ne moom la Malick Maari doon wax ne ñi nga xam ne dañoo dëggu, Yàlla itam daf leen di éprouvé ba ñu xam seen dëggu fan la toll. Imaam Hussein éprouvé na leen façon épreuve bu nekk. Benn jour bu rey alhamadaani bi ma doon wax ci guddi yooyu, nee na dafa ñëw dégg Imaam Hussein di waxtaan ak Zeynab salawatullahi wa salaamu alayha. Zeynab di ko posé question ci ay saabaam. Imaam Hussein di ko wax ne ñii wóolu naa leen wóolu goo xam ne xam naa ne mbëggeel gi ñu leen bëgg, gi ñu bëgg ñun moo gën a foor mbëggeel bi ñu bëgg seen bopp ñoom. Bu reer daal di dégg loolu, daal di dem dajalewaat saaba yépp ne leen dama bëgg ñun ñëpp ñu jaayantewaat. Léegi gis ngeen sunu noon yaa ngi ne fi mu nekk nii signé nañu contrat ne du ñu commencé guerre bi pour le moment, waaye loolu du tere ñun dañoo war a vigilant fu ñu toll. Daal di jël ne leen kii diw ak diw ak diw da ngay monter garde fee, kii day monter garde fii, kenn ki monter, yéen ñëpp pare leen, ndax su dara jógee rek kenn du jege waa kër Rasulullah salawatullahi wa salaamu alayhi. Bi ñu demee nag ba ci fukkeelu guddi gi, imaam dajale leen ñoom ñëpp ne leen natt bu nekk nattu naa leen ko, Yàlla natt bu nekk nattu na leen ko, mais Yàlla xamal na ma ne li mu doon ut ci yéen yëpp yëpp matala ngeen ko ba mu mat sëkk, yéen ñëpp da ngeen di dem àjjana, gañe ngeen, matal ngeen.
Léegi nag waa saay-saay yi nekk sama kanam soxlawuñu leen yéen, man lañ soxla. Jox naa leen ndigal ci guddi gi, yéen ñëpp rocceeku leen, ngeen dem seen yoon, ngeen bàyyi ma feek ñoom. Ñoom soxlawuñu leen, man lañ soxla. Su boobaa ñoom suñu ma gisee man rek doy naa leen, dootuñu leen xam. Léegi nag yéen ngeen continuer seen dund, ndax seen àjjana assuré na. Lu ngeen mën a defate ci ginnaaw ak seen àjjana assuré na. Imaam ne leen lii ma leen di wax nii, bu dee da ngeen ci am sikki sàkk nag, ku nekk ci yéen jël kenn ci man, kenn ci sama waa kër yóbbaale, comme ça ngeen xam ne li may wax dëgg la ci yéen, parce que nit ki lépp lu mu la wax ne da koy def ba pare jiital ci njabootam, da ngay xam ne loolu dëgg la si moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def. Bi mu leen ko waxee kenn bougéwul. Imaam toog ba si yàgg mu ne fay leen làmp yi. Ñu fay làmp yi pour kan? Pour lan? Pour que ñi bëgg a dem dem te kenn du xam ne dem nañu. Mu ne li Yàlla gërëm na leen, sant na leen, seen àjjana leer na. Bi ñu toogee lu yàgg, imaam taalaat ne taalaat leen làmp, ñu taal làmp yi, ñu fekk ne kenn bougéwul. Ci lañ jël nag parole kenn par kenn. Ñu ne ko imaam, mu ne waaw. Ñu ne ko labbayka yaa Hussein, labbayka yaa Hussein, labbayka yaa Hussein. Tey jii suñ ñu doon rey, lakk ñu ba ñu nekk ay dóom, jël dóom boobu sànni ko ci ngelaw li mu dem, Yàlla daal koy defaraat mu nekkaat ay nit, mu nekkaat ñun, ñu taxawaat, ñu reyaat ñu, lakk ñu ba ñu nekk ay dóom 70 fois, du tax ñu bàyyi la. Kenn du la bàyyi yow Hussein, kenn du la bàyyi. Ñun ak yow ñooy ànd di ànd di ànd ba ñun ñu daal di faatu dem fekki la àjjana, mais tant que ñu ngi ci kaw suuf ñun kenn du la bàyyi. Imaam xool leen, gërëm leen, sant leen, da leen nag kon nag na ngeen waajal, ndax bis bu mag bi suba la. Loolu mooy ñi dëggu dëgg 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 seen ànd, ndax kat ñun ñëpp àjjana la ñuy ut. Ku dem ba nga xam ne sa àjjana leer na, jeex na, da ngay dem àjjana, loo def demal sa yoon. Yow nga ne àjjana li ñu wax Imaam Hussein naan ko dem àjjana dajeek sa maam rasulillahi, dajeek sa baay Ali ibn Abi Talib, dajeek sa yaay Fatimata bintu Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, dajeek ñoom allaaxira, fekk ñun dañ laa bàyyi ginnaaw sunu ginnaaw noon ñi rey la. Àjjana gàcce googu ñun bëgguñu ko. Fii la ñuy des ak yow, lépp lu ñuy fekk fekk ñu ci ba ñu matal sunu yéene ci yow. Moo tax ku ci nekk ci ñoom te bisu Ashura wane nga njàmbaar gu mel noonu. Biñ demee ba nga xamante ne heure julli jot na, Abu Sumaama benn saaba la ci saaba Imaam Hussein yi alayhi salaam, dafa toog ba si yàgg rek mu xool asamaan si ne ko assalaamu aleyka yaa mawla yaa aba abdullah, xoolal jant bi mu ngi sunu digg bopp yi, tisbaar jot na te man bugguma dem alaaxira te julliwuma ak yow tisbaar bi mujj sama dund. Ci la Imaam Hussein alayhi salaam ne nañu arrêté guerre bi, arrêté xeex bi, te laaj sunu noon yi ne léegi nañ ñu maye ñun ñu julli, ñoom tamit ñu bu dee ay julli lañ ñu julli. Ne ko ak yow Abu Sumaama, Yàlla na yërmande Yàlla nekk ci yow, Yàlla na la Yàlla gërëm àddina ak alaaxira, te Yàlla boole la minal musallin, ñi nga xamante ne ñooy julli julli dëgg, mooy ñi nga xamante ñoo ànd ak ahlul bayt ci biir àjjana. Yow mii nga xamante ne yaa ma fàttali julli. Ban leçon lañ ci war a jàngee ñun? Kon munoo nekk chia dëgg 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 ne di ngay wax labbayka yaa Hussein ba pare di fooyee julli. Ndax Imaam Hussein nee na, te maamam papam Ali ibn Abi Talib moo ko njëkk a wax, nee na ñun dara taxu ñoo jóg lu dul xeex pour les symboles de la religion, mandarga diine yi moom moo tax ñun ñuy xeex. Kon seen deret bi ñu joxee ak seen bakkan ak lépp leen rek moom moo ko war a mooy mandarga diine yi. Loolu la olof yi di wax naan lu waay di wuyoo da koy niru, lu waay di wuyoo da koy niru. Un chiite mooy ki nga xamante ne lépp lu Yàlla santaane da koy góorgóorlu, lépp lu Yàlla tere da koy bàyyi. Ba heure julli jotee ñuy julli, yenn saaba yi dañoo taxaw ci kanam Imaam Hussein. Ki leen jiite woon mooy Abu Ibnu Mudair. Habib taxaw Ak Abdallah al-Hanafi ñoo nekkoon ci kanam. Imaam Hussein kabar ñuy julli, noon yi gis loolu, te ñoom ñoo waxoon ne suñu commencé julli dootuñu xeexati. Ñu gis loolu, ñu ne nañ ci profité, parce que ñii tuuti ñii ñu des nii, suñu leen bàyyee ñu julli ba pare mën nañoo jeexal ñu ñëpp, nañ profité rey leen ci moment bi nga xamante ne ñuy julli. Daal di joxe ordre ne leen tirer ay flèche, ku nekk yor say flèche di tirer. Ñu taxaw si kanam saaba imaam Hussein ñi leen jiite woon di Habib Ibnu Mudaahir ak Abdallah al-Hanafi. Xoolal flèche bu nar a jublu ci imaam Hussein rek ñu daal koy kar. Bii kii day kar ay loxoom, kii day kar ak dënnam, mais flèche yi benn eggul. Bi imaam Hussein sëlmalee ci la ñu daanu, fekk seen deret jeex na. Ñu ne ko asalaamaaleykum yaa Aba Abdullah. Mais xam nga lan lañ ko doon wax? Ñu koy laaj imaam Hussein, est-ce que ñun li la warloo ak ñoon def nañ ko, est-ce que ñun matale nañu sunu engagement ci yow? Imaam Hussein ne leen wallaahi matal ngeen sama engagement te egg ngeen degré boo xamante ne kenn dootul am saaba yu mel ni yéen, yéen a may jiitu biir àjjana. Gis nga soo demee Karbala fi mu nekk nii, nga dem fi ñu denc imaam Hussein, sooy dugg nii rek da ngay gis ci sa gauche bàmmeelu Habib Ibnu Mudaahir. Yeneen saaba yëpp dañ leen boole ci ay bàmmeel côté benee. Gis nga soo gisee bàmmeel bi, li njëkk a ñëw ci sa xol soo fàttalikoo Karbala dafa mel ni Habib Ibnu Mudaahir ni mu doon sàmme imaam Hussein ca dund, noonu la continuer di ko sàmme même bi nga xam ne te génn na àddina, ndax xabro moo nekk nii, xabro imaam Hussein mu ngi nii. Nee nañu moom mooy nekk ci bunt ba, képp koo xamante ne da ngay ñëw di ziyaare imaam Hussein, moom moo lay comptabiliser. Yow mal xiyaam moom mooy jox comptabiliser, moom moo ko jox Yàlla subhaanahu wa taala, mu sukkandiku ci pour nga dem àjjana yow ak koo bëgg. Mooy li Mawlaana doon wax, nee na ñëw fii ñëw ak ñëw Karbala c'est la même chose. Te bu leen yaakaar ne Yàlla dina fay benn nit ba pare mu yem ci moom, bañ a fayal ay waajuram, ay xaritam ak ñi ko bëgg ñëpp. Nee na Yàlla su la fayee, loolu olof naa su la Yàlla fayee nga rus. Habib Ibnu Mudaahir ñi ko gis ca Barzax nee nañu ba tey jii ca Barzax ordre yi nga xamante ne imaam yi ñoom ñoo koy jox muy dem ci waa Barzax yi, ci moom lay jaar. Ba léegi moom presque mooy chef de protocole foofu ci biir Barzax ñi nga xamante ne ñooy dem àjjana, ci diggante nit ñi ak imaam yi. Lan moo ko may loolu? Mooy bëgg imaam Hussein. Ñu ne benn bisu iit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dox ci mbeddu Médine ba si yàgg mu gis benn xale, daal di jël xale bi di ko fóon di ko mais ñëpp jaaxle. Ñëpp xamoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon xale la, mais ñëpp jaaxle attention boobu mu doon def ci xale yi. Yenn saaba yi daal koy laaj ndax yaa Rasulullah xale bi lan la ëpp nañ ci des? Mu ne xale bi maa ngi koy seetlu, maa ngi koy gis fu imaam Hussein dem rek mu topp ko. Maa ngi gis na benn jour dem imaam Hussein dem na bay waaj a dëgg ci abaayam bay daanu, mais moom mu ñëw capté ko kii si kanamam, lu imaam Hussein soxla rek moom moo egg. Noonu ma ko gisee mu koy topp nii, noonu laa gisee mu koy topp Karbala, di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba jël bakkanam joxe ko, wecce ko bakkanam imaam Hussein alayhi salaam. Kooku mooy Habib ibn Mudaahir.
Labbayka ya Husayn.
Labbayka ya Hussein.
Labbayka ya Husayn.
Labbayka ya Hussein.
Labbayka ya Husayn.
Labbayka ya Hussein. Allahumma salli ala Muhammad. Kon nag jarul ñi nga xamante ne ñooy taalibi Mawlana Chérif Mohamed Ali Aïdara, ma leen di wax ne nekk leen ci moom na Habib ibn Mudaahir nekkoon ca Imaamul Hussein. Ku nekk nag na ko natt sa bopp ci lépp. Dañoo dem ci jamono ñu ne benn comme toogaayu Ashura yi, comme ni may def nii di nettali, may ku doon nettali histoire bi ba di wax li imaam Hussein waxoon ne du kenn dootul am saaba yu leen gën. Benn chiite bu nekkoon foofu ne ah da ngay wax rek, man bis ma fekk woon Karbala ñoom loolu ñuy def dinaa def lu raw loolu, parce que xam naa ne sama ngëm ak sama bëgg ahlul bayt toll na foo xamante ne ñee dañ koo fekke rek, mais ñun ñu ko fekkewul ëppalewuñ ñu dara, ndax suñ ko fekke woon nañ def li ñu def wala ñu def lu ko ëpp. Ñu ne mu tëdd di nelaw rek gént nekk biir Karbala, xeex bi tàmbali. Imaam Hussein commencé julli, ñu commencé di ko sànni ay flèche rek, moom mu ñëw ci kanamam taxaw ne benn flèche du laal imaam Hussein. Ñuy tiire flèche yi, buy ñëw di ba di ko laal imaam Hussein rek, mu dem ba di ko kar rek ba si yàgg, su ñëwee ba flèche bi nar koo laal rek mu fente mu dal imaam Hussein. Noonu la ko def ba yeewu, flèche yëpp dal imaam Hussein. Bu mu yeewoo mu daal di nettali géntam, ñu ne ko waaw, Défi boobu nga doon wax, yow fi ngay yaakaaroon ne foofu nga egg, ci la la Yàlla doon nattu pour nga xam yow sa bopp fan nga egg. Balil insaan ala nafsi basira walaw alxaa maazira. Labbayka yaa Hussein yomb na, ku nekk nee na labbayka yaa Hussein, da nga kaa war a wax, wax ko ci kaw foofu, mais labbayka yaa Hussein dafa war a jóge sa biir xol. Su xasee ba jóge sa biir xol nekk dëgg, su boobaa nag ngay mën a nekk dëgg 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 ci ñi nga xamante ne ñoo doon jàppale imaam Hussein alayhi salaam. Mooy comme mbubb yu ñuul yi ñuy sol. Axankay sunu imaam yi nee nañu ku ko mën su dëju imaam Hussein loo mën a sol wala loo mën a def luy wane ne da yaa ngi nekk ci dëj, na nga ko def. Soo gisee ñuy def mbubb yu ñuul yi pour harmoniser la, ndax en fait ci bésu dëj li ñu tere mooy mbubb yi nga xamante ne ku ko sol rek ñu xam ne yow mbubbu feet la. Mais à part ça, ku amul mbubb mu ñuul, mbubb mu la neex mën nga koo sol. L'essentiel dañ ne bul sol ay habits extravagant loo xam ne ku la gis dana kii de day dem ci feet wala day dem ci feet. Mais nga sol bu ñuul ak nga sol bu jaune ak yépp benn la. L'essentiel mooy li nekk sa biir xol bi. Soo mënee am bu ñuul baax na, parce que loolu kenn waru koo def obligation. Mustaab la, lu baax la, mais du eggul ci degré loo xamante ne da nga kaa war a ut kut ko kut. Ndax ça dépend aussi ci culture yi. Am na ay nit yoo xamante ne soo demee Afrique fii suñuy dëj yëre yu weex la ñuy sol. Soo demee fële sous continent indien, am na benn partie Pakistan chiite di fa nekk, soo fekkee seen majlis yi, majlisu Ashura yi, ñëpp lu weex tàll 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 la ñuy sol. Donc li ëpp importance mooy yow xaal bi ngay nekk ci jamono yooyu, daa di fas yéene dekkalaat sa jaayante ak ahlul bayt ak imam Hussein. Te comme ni ma leen ko waxee, kenn mënut a defar dara Yàlla wala nga soumettre ci Yàlla wala nga engagé ci yoonu Yàlla te àndoo ki nga xamante ne moom la fa Yàlla teg. Tey yi ki fi Yàlla teg mooy imaamul Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Te imaam Mahdi boobu fi mu nekk mu ngi ci xayba. Ñun ki nga xam ne moo nekk suñu digganteeg mooy Maulana Chérif Mouhamed Ali Aïdara. Kon lu nit bëgg liggéey ci l'islam da nga ciy ànd ak moom. Ànd nag dafa am ay dimension yu baree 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 bare, mais dimension bi ci gën a suufee mooy ngay xool lu mu bëgg nga di ko ko defal. Loolu mooy dimension bi gën a suufe. Nit ki ngay xool li mu gën a bëgg nga di ko defal. Kon nag ñun fii ci Mozdahir challenge boobu lañ am. Soo gisee ñu bari di ñu critiquer, ah yéen vraiment fi ngeen teg seen shérif bi, vraiment yéen marja yaa nga fee, diw a ngi fi, mais yéen dafa mel ni sax fi ngeen teg seen shérif bi teguñu leen fa, diw tegu leen fa. Mais ñun kay fi ñu teg suñu shérif bi, nee ngeen sunu shérif bi wala seen shérif. Shérif mooy ki Yàlla teral. Ah, teraanga bi ko Yàlla jox la ñu nangu rek, ñun moom la ñu àndal. Ku ci des àndal ak ku la neex, mais bàyyi ñu ki ñu àndal. Soo ñu bàyyiwul ku ñu àndal, sa affaire la, di nga dee ak naqar. Mais ñun dañu continuer di topp ci moom, ndax pour ñun topp ci moom mooy topp ci imaamul Mahdi ajallahu taala farajahu sharif. Dañ ne nit su nit ne nangam lii la, daal di indi ay preuve am, ku ko wedd yow yaa windi sa preuve ne du loolu. Tey jii man sañ naa taxaw fii Sénégal, taxaw fii ci Afrique gi yépp, wax li imaam Hussein waxoon gaa yi ca Karbala: hal fiikum aw fii gayrikum Ibnu binti rasulikum gayri? Est-ce que am na ci yéen wala ñu dul ci yéen benn doomu seen doomu yonent, maanaam benn sëtu yonent bu dul man direct? Ñem naa man ñeme naa taxaw fii ne ñii wax ñëpp chii di nekk fii yëpp, est-ce que am na ci yéen wala keneen wala feneen ku dul yéen kenn koo xamante ne njiit la ku ñu war a topp, mu nekk guide kuy wane yoonu ahlul bayt, bu nekk shérif boo xamante ne moom yonent bi mooy maamam, Assane mooy maamam, Ousseynou mooy maamam? Ñun de am nañ ko, mooy Mawlana Chérif mu amal. Yéen su ngeen ko amee topp leen ko, su ngeen ko amul topp leen ku leen neex. Mais ñun képp ko amul njiit, am nañu njiit, Mawlana mooy sunu njiit. Labbayka yaa Ousseynou, labbayka yaa Aydara, labbayka yaa Aydara. Ñu ngi yeesalaat suñu jaayante ci imaam Hussein ak ci imaam Mahdi, teg ko sa loxo di la déglu rek. Loo wax loolu la ñu wax, loo ñu def loo ñun loolu la ñu def. Gis nga, maa ngi koy nettali xale yi fii. Man bi ma demee Iran, li ngay wax naan Iran benn guide moo fa am, foo dem am na guide. Bañ nañ ko, gis nga ba jàkka boo dem ak ñaan bi ñuy ñaan suñu jullee ba pare. Moo tax suñu Mawlaanaa waxee ñun ne su ngeen jullee ba pare na ngeen ñaan, na ngeen tari amana rasul, na ngeen def 14 fois aman yujibul muttara iza daa wa yakshifu suu. Ñun loolu la ñu war a def. Même suñu xamee yeneen ñaan yoo xamante moo gën a fort, moo gën a neex, nañ jàpp ci loolu parce que loolu moo ñu njariñ. Man dem naa Iran, ma dem Xum, dem ci ay jàkka, gis sëriñ bi fa nekk Ñaan gi mu joxe moom la ñuy def. Ma dem Isfahan, gis beneen ñaan bu bokkut ak beneen. Ma dem Mashhad, gis beneen ñaan bu bokkut ak ba. Te pourtant ñaan yooyu yëpp ay ñaanu ahlul bayt la. Mais ku nekk ki lay jiite moom moo xam li nga xam ne moom moo lay jariñ tout de suite. Soo bëggee nag jariñu tout de suite, da ngay topp ci loolu. Loolu moom mooy topp ndigal. Yàlla nañ Yàlla boole ci nga xamante ne dañuy topp ndigal, boole ñu ci ñi nga xamante ne dañuy mel ni saaba Imam Hussein alayhim salaam, ñi nga xamante ne dañuy dem joxe seen lépp ngir ahlul bayt, di ci xaar len dong mooy ngërmaade Yàlla ak waa ahlul bayt kontaan ci ñun. Yàlla na allahuma taqabbal minna mahabbata wa mawaddata ahlul bayt fi dunya wa shafaatuhum fi l axira bi haqqil Husayn wa ashaabil Husayn. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.